Bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Ma jóg ta xam leeti fi mbër yadaa jëfal Seexi Omar. Bam sant leen fab seeni mbir jébbal ko Xaadimu Rasuul. Sëriñ Baraan moom xarifaal la jëkka def buur Yàlla daal, wan ko boroomam sal jalaal, xamal ko Bamba ak Rasuul. Keroog ba daam xëye ni ko am nga ngërëm ba yewi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox koy idaaya ak cofeel ak lim ci ay doomam yu góor la jox Sëriñ Omar mi wóor, mu jàpp leen def leeni góor yu am ngërëm te am wusool. Sëriñ Baraan farma kamaal xawtuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mën la misaal la def ci moom mu raw ca teel. Sëriñ Baraan farma kamaal xawtuut mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mën la misaal la def ca moom mu raw ca teel. Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom. Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ci moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom mu jóg te wuy ji gaaw ca laal. Keroog Baraan daa tukki woon, mbay faati aalee fa newaan, rakkam ja moo ko wuy juloon. Tubaab ba naa tuut na ci tool, mu naa ko faw tey ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Keroog sëriñ bi wax na waxam raw na ëllëg di su ko xool, mu naa ko tey faw ma dem, du yow sëriñ bee jara dem. Keroog la seex wax ni jëfam raw na ëllëg di su ko xool. Sëriñ Omar Jóoba defar Maam Abdu Jaara def ko mbër, moo fekke mbaa Yàlla gafar. Ba muy gisee Xaadim Rasuul, Maam Abdu daana wax Omar mooy sama gaynde moo ma ñor, mbër moo fi soow mu dul Omar, xar la fi man moo rëy ngëneel. Ali Jaara Mor Xëri sëdd na leen ndab yu bari, seex ya Omar ak Bakari yaa leen defal lu munta jeel. Ali Jaara Mor Amar sëdd na leen ndab yu bari, seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibbal lu mun la jeel. Ali Jaara ak Mor Xëri sëdd na leen ndab yu bari, seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibbal lu mun la jeel. Yéem naa Omar Jaara bu wér, jóg na di wuy ji Seex Omar, doom ja xëy faatu fajar te teewu ko wuy ji ca teel. Mbokkam ya dab ko tàgge ko, doom ya bëggoon mu wàññi ko, mu dal ne dem leen denc ko, jébbal ko Rabbunal Jalil. Sëriñ bi moo ma woo ku dem ma dem, ku gàntu it ma dem, murit du mooy ab sëriñam, ngir doom ju dee yem naa ko lool. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàllaa ki mayam, barkel na yit mbooti wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàllaa ki mayam, barkel na yit mbooti wayam, mu doy ko lool deesu ko suul. Duyal na maam jaara ndayam, duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàllaa ki mayam, barkel na it mbooti wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàllaa ki mayam, duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàllaa ki mayam, barkel na it mbooti wayam, mu way ko lool deesu ko suul. Njàmbaar ga tar na Seex Omar.
Mooy bun xataab kaman badar. Gàcce ngalaama Jóob Omar. Wayam ba moo bari nga neel. Ndeyam ja mooy këjë këgëm. Sëriñ Omar jox koy mbiram. Maam Kumba Law bi Jóob wayam wa dootu fay muuri cofeel. Bay Gumba Juuf moo ko defar. Jàngal ko xam-xam bam ne ar. Jox Seexu Maalik mu defar. Jox ko mu jox Xaadim Rasuul. Sëriñ ba Usmaan Samb mbër. Moo sant woon Seexi Omar. Ñu dem xumaak siyaari mbër. Mu mag ma Xaadimu Rasuul. Ban dellu see lanaa ko tey. Am nga ngërëm danaa la may. Aminte muy sa seere tey. Baayam ba mooy Xaadim Rasuul. Moom laa ko may sédde ko ko. Demal ca daam mu xutba ko. Keroog la Seex Bamba ni ko. Ndax man nga saay wax ci Rasuul. Jës bul xulóob ndax man nga ko. Muxaddimaat jàngal ma ko. Taril mooy bu ne ko. Lii lay bëy baay ba joxeel. Jës bul xulóob jàngal ma ko. Jës bul xulóob ndax man nga ko. Muxaddimaat jàngal ma ko. Taril muwaahibu ne ko. Yi lay bëyu baay ba joxeel. Ba mu yeggale ba jóg taxaw. Ba mu yëkkatee ba jóg taxaw. Baatam ba neex muy daaj ca kaw. Seex Bamba naa waaw góore yow. Bégloo na Xaadimu Rasuul. Seex Moodu Muxtaar Sàmba gëm. Seexi Omar ba fab jëmam. Tayle ko ngir sangam ba dem. Xumaag ba gis Xaadim Rasuul. Bàyyi saali géy jàmbaar la waan. Fitam wërëy mu maandu waan. Sëriñ Omar la wóolu woon. Defoon ko Xaadimu Rasuul. Maam Ibra Géy la Seex Omar woolu mu ñëw mu naa ko mbir. Maa la joxoon laa soxla ngir. Damay dajee Xaadim Rasuul. Mu génne mbir ma jox ko ko. Mu dimbalaan mu waaje ko. Jóg tàggu toog moom dénku ko. Keroog la dem jinaani beel. Sëriñ ma njaay mu faale miin. Na Yàlla may ko cër ya gën. Moo nekkaloon Sëriñ Asan. Tuuba dëkkub Xaadim Rasuul. Sëriñ ma njaay mu faale miin. Na Yàlla may ko cër ya gën. Moo nekkaloon Sëriñ Asan. Tuuba dëkkub Xaadim Rasuul. Moo nanguloon te dib la biib. Moo jëf ndigal la dib abib. Sëriñ banaan ko yaay adib. Tuubaay sa kër am nga wusool. Sëriñ ma njaay mbay la sëriñ Bamba waxoon ni sëb sëriñ moo di Omar moo yor sa añ. Demal jëfal ko bay sa taal. Mu dem jëfal Seexi Omar ba am fa moom ngërëm lu wér. Mu fay ko añ bu neex ta ñor. Seexal ko far mu fer ca teel. Dafa mel ne dañoo waxoon ne ñuy barkeelu tuuti rek ci way wi. Foofu la ñu ci yem la. Bu ko defee ñu ngi jéggalu, xam naa ne jëmbul buñ ko defaatee dina gën a mel ni ko dong yi gën a bëgg. Waaw kay, mu nga noonu ñu ko waxee. Dañoo waxoon ne rek nañ ci jël aslëf barkeeloo ko ngir dong yi dégg solo way wi. Ñu ngi tuub nag ci ñàkk rattax gi ci ni ngeen koy dégg. Mooy la ma waxoon ci njëlbéen ga rek, lu ci leerul lu ne ci kiy nettali la, waaye doonul ci ki yaxal. Jërë ngeen jëf. Waaw, dañoo wax ne tamit am na ci kaset yi. Waaw, ni ñu ko waxee woon ci njëlbéen, def nañ ko ba mu jeex. Mu ngi ci son bi, mu ngi ci Sëñ Ibrahima. Waaw.
Jërëjëf Sëriñ Alxaaji Sekk. Mu mel ne waxtu wi moo xaw a xat ak xaw a yërëm sëriñ si ci jataay beeg coono yi màggal gi nu nekkee moo tax, waaye wax dëgg Yàlla bu nu sañoon mu jàng ko ba mu jeex, waaye ku bëgg njàng mi rek am na fi comme noonu mu ko waxee, su demee ci borom rajo yi mën na koo sottal.
Téere yi it mi ngi nii ñu jàkkaarloo, képp ku ci bëgg ku ne mën na koo wecc ko, 200 lañ koy wecc ko. Xam naa kon dañuy jox sëriñ Xasan mi nga xam ne moo doon def liggéey bu rëy bu am solo boobu. Sëriñ bi, yàlla na la sunu borom fay ci barkeb sëriñ Omar mi ngi ko doon defal. Yàlla na sunu borom yokku xam-xam bi te wéral cër yi te yàggal la fi lool ba yeneeni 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 téere topp ci, te lépp ànd ak ngërëmal sëriñ Omar mi tax nga di ko def. Jërëjëf ci coono yi, sëriñ Xasan, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultaanik. Asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmi llahi alayka wa ala alika ya rasulallahi agisni sari'an bi izzatillah. Mbooloo mi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal Sëriñ Malick Diop mu fi nekkal Sëriñ Omar mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal rakkat yi nga xam ne ñoo sës ci moom rëkk, waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Ngaabu, di ñaanal Sëriñ Xalifa mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, moom Sëriñ Xasan, toogaayu Sëriñ Xasan, ñu ñaan mu yàgg lool te neex lool. Moom nag bu ma tàmbalee ci moom nuyoo bi, dama ciy sof ak cant rek, sama cant sama diggante ak moom, ngir ne defal na ma loo xam ne ci téere bi jafe na lool, ndax bari na ci magi Sëriñ Omar ñoo xam ne man samay at néew na lool, kon bu ma leen xamee magama dee, te moom mii participé ci lu am solo. Ma dem ba këram nettali ko li nga jot a def ci turu laj na bi, moo am ci mbégte lool, ne ma jëlal big, ma jël big, mu ne ma waxal diw ca Njàmbur, waxal diw ca Ngol, waxal diw ca Njëge. Kon kooku mu ñu fayam boole ci ñaanam, di ñaan mu yàgg fi di wér, di siyaare sëñ Cheikh Abdou Fall, sama sëriñ, sama sëriñu sëriñ, moom it jàpp na ci lool ci magi Njàmbur yi. Di siyaare sëñ Ibra Imam ak sëñ Cheikh Nogay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di siyaare sëñ Cheikh Hassan moom sëñ Cheikh Mbacke Diop ak mboolem sëñ Sëñ Omar fi nekk yépp. Waaye di siyaare sama kilifa yu baax yii di sëñ Sëñ Tuubaa yii, tàmbalee ko ci sëñ Jili Mbacke mii, moom sëñ Ibrahima Khalil, moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, di sama xarit, di sama sëriñ, di sama ustaas, fees dell ak xam-xam taweef toy yi nag, bëgg ma lool ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak sëñ Omar, ne ma damay fet lii kóllëre gi sëñ Tuubaa amoon ak sëñ Omar sa jëmm ji. Kon Mbàkke ñoo ngi lay siyaare. Waaye di ci teg nag sëñ Basiir Mbàkke mii moom sëñ Cheikh Gaynde moom sëñ Mbàkke Madina, di sama xarit, ñu xamante ci àll bi, mu bëgg ma lool, fonk ma lool, ma wax ko mbir mi, moom it xam-xam ñor ko lool, mu bàyyi yéppam ñëw teew fii. Waaye nag sëñ Basiiru Mbàkke mii al istiqaama moom sëñ Moustapha Massamba moom sëñ Massamba, moom mi di ko baax, di wëlëru sëñ Maxtaar mii jiital laj na bi, moom it di yëngu ci xam-xam, bokk ci ñi nga xam ne ñoo muraajaa téere bi, dimbali ma ci téere bi lool, ci jubbanti géeg woddu kaddu yeeg rafetal ko ba mu rafet, moo toog nii di borom xam-xam. Kon njabootu sëñ Tuubaa gi maa ngi leen di nuyu te leen beral ak cant. Waaye di nuyu njabootu Cheikh Omar gépp nag, di nuyu waa laj na bi, di ko tàmbalee sëñ Matar mi jiite laj na bi, jël kàddu googu yi teg ko ci loxol jëwriñu fédération bi di sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi, ak sëñ Xaadi moom sëñ Saliou Diop, ci seenu dimbale ak seenu jàpp guñ ci jàpp. Maanaam téere bi man dama cee nekk rek am ci ndigal ak tur wi, waaye Sëriñ Omar moo liggéey téere bi. Ndax li tax ma ko loolu mooy man du sama jëmmi bopp ji kepp, man damaa dem ba xam ne téere bi Sëriñ Omar moo koy deflu, ndax ñi ci dugal seen loxo, dugal ci seen ndimbal, dugal ci seen xalaat, dugal ci seen mbégte, ñépp Sëriñ Omar moo leen ko jëfloo, waaye du man kese. Moo tax ma xamoon ne téere bi dana yegsi fii te dina réussir insha Allah, te danañ ci am ngërëmal Sëriñ Omar yi. Ndax dafa am ñoo xam ne ñoom la Yàlla di déglu, am na ñoo xam ne ñoom la Yàlla di xool. Yàlla mi ngi gis ñëpp waaye dégluwul ñëpp, mi ngi xoolul ñëpp. Yàlla mi ngi dégg ñëpp waaye dégluwul ñëpp. Dafa am ñu Yàlla di déglu, am ñoo xam ne Yàlla daf leen di xool. Ñooñu fu ñu dëgmal seen bët teg fa seen nopp, Yàlla dafay dëpp noppam.
Te am na ñu bari ñoo xam ne dañoo dëpp seen nopp ci téere bii. Mu doon loo xam ne tey lay doog a jot, ni ko sëñ Xalifa waxe ne ma day tey lay doog a jot, waaye lu waroon la. Mu doon loo xam ne dañ koo def ngir jàngat ci li alxuraan di wax ne laqad kaana fi qasasihim hibratun li uli albaabi, mooy dundu mag ña. Yàlla boo gisee muy nettali yont bi jaar-jaari gaa yu baax fi jaaroon, daa bëgg mu roy ci seen jaar-jaar yooyu. Kon li sëñ Sadio daan wax naan kun fi tudd ku ne ñam ànd la tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ koy tudd saaba yam àndaloon Badar, sëñ Tuubaa bi muy way yonent bi nee na daa way yonent ba yàgg man na lisaanu xaal daf ne ko ayaa xaadimal muxtaar yi, sëñ Tuubaa mu gestu mu ne ko laa tan sa sax bahu fa man yéen sahum fal matxu matxul muqattaw. Moo tax sëñ Tuubaa teg ca ne kon Abu Bakrin Siddiq soo sidqi wala fa daal di commencé way ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi. Waaye sëñ Tuubaa it moom dafa ne kafaani afisun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaabam birum ushur nuska. Sunu borom moom matal na ma ay gaa yoo xam ne ëllëg yemal xiyaam bu ñëpp di teewal seen liggéey, sama gaa yooyu bu kenn ki ñoom ne bërëb ñëpp dana xam ne Ahmadu Bamba du morom. Te gaayam yooyu bañ ko ci laajee mosuñu ci. Sëñ Tuubaa def na cas xalima ga ne yuqaatibu ba'da ashaabi Omar Diop ma allahu anna wa anhu kulluhu. Kon sëriñ Omar ci saaba yi sëñ Tuubaa yi la bokk. Waaye loolu la wàll sëñ Omar. Sëñ Omar moom it dafa am ay gaayam yoo xam ne ëllëg yemal xiyaam bu sëñ Tuubaa di woo ña koy rambale, sëñ Omar yi dafa defar ay góor yàlla yoo xam ne dañuy nekk ci ginnaaw sëñ Omar di ko rambale. Te Baye Goumba Diouf wax na fii, sëñ Cheikh Abdou mi ngi nii jàkkaarloo man, nee na Baye Goumba Diouf nee na ko ëllëg yemal xiyaam di sëñ Omar boole na ma ci ña koy rambale ëllëg. Kon sëriñ Omar ay ponk la woon, ay góor yàlla la amoon. Ñun dañoo war a rey ci ñoom, ndax yonent bi yàlla daf ne ko nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bimaa awhaynaa ilayka haazal quran, ne ko nag wa in kunta min qabli la minal gaafiliin. Kon dañoo war a roy ci mag ñi, indiwaat seen doxin ya, indiwaat seen njàmbaar ga, indiwaat seen taaliba ga, indiwaat seen gëm sëñ Omar ga bu ñu bëggee am lu ñu bëgg. Ndax ñoom kat nelawuñ woon. Bu ngeen gisee li ñu tënk ci téere bi yépp, lu mat 150 mag ñoo xam ne sëñ Omar tër bi na leen kenn ku nekk ba nga am ngërëmal yàlla. Kon ñu noddu ñu àggale. Bismillah. Baat bi dee na waaye naa jëfandigal rek. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Kon mënumaa ñàkk sant kilifa yooyu, waaye di sant sama ñaari waajur, di sant sama waajuru góor sëñ Cheikh Faty, ndax olof yi dañuy wax ne ku màgg gërëm wala nga xarab, te nu waay mel ku nekk sa waajur a tax. Kon bu ñu dee góorgóorlu ci xam-xam ak di ko gëstu, moo ñu ci gàtt, moo ñu ko digal, moo tax ñu ciy góorgóorlu di ñu ci ñaanal it. Kon ñoo ngi koy beral ak ñaan, di ñaan mu yàgg fi te wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sama waajur wu jigéen moom it noonu la sonne ci sama njàng, mënu ma ko ñàkk a sant. Ba ci wolofal wii moom it, li tax ma xam ne wolofal wi sëñ Omar a koy liggéey bi, dafa toog ba benn bi seeg mu jóge néegam ñëw fëgg ma, ne ma dama doon nelaw, ñu am ñaari bayit yun ma sax ci sa wolofal bi ngay tëgg, ja jëlal big ma wax la ko nga bind ko. Am na ci wolofal loo xam ne sama yaay moo ko wolofal ci diggante maam Ousmane Samb, ne ma lii dañ ma koo déey ci ay daraw, Kon mun ma ko ñàkk a sant. Waaye ki nga xam ne moom ma doon jàngal nag, Cheikh Abdou Imam, moom it mun ma ko ñàkk a beral ak cant ngir sonn na ci man guddi ak bëccëg ngir bëgg ñu doon dara ci pénc mi, ngir ñu doon dara ci lislaam. Kon maa ngi koy sant te di ko gërëm. Waaye sëñ Maxtaar mii nga xam ne mooy jëruñu laj na bi, nga xam ne fu ne ànd nañ fa ngir saytu liggéey bi, moo ak sëñ Baylaat moom sëñ Naar Asan, sëñ Cheikh Gueye mii nga xam ne moo doon bind mbind mi ba bi ñu noppee, ñëpp ñoo ngi leen di sant. Waaye ñi ci def seen alal ak seen ñàq nag, tàmbale ko ci fédération bi, Cheikh Assane Mousli, Massayer Samb, dégg nga, ak sëñ Xaadim moom sëñ Saliou Diop, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di beral cant ak ñaan, ak ñëpp ñoo xam ne rek def nañ ci seen ñaq. Sama morom yi ma naan àndal, ñu leen di wooyee groupe nangoo liggéey, ñoom it sonn nañ ci, ñoom it kenn ku nekk am na ci yéene, def na ci ñaqam. Su ko defee kon dafa am fu Alaaji Fekk bàyyee foo xam ne dafa am importance ta faaw nit ñu dégg ko. Ku jënd son yi nag, incha allah rabbi, di nga ko dégg. Waaye dafa am ay jàngat yu ñu ci war a jàng ci gëm sëb sëriñ ak nangub dogal. Ndax diggante Mbay Faati Aale ak Maam Birane Farma, bi sëñ Omar jotee ndigal ci sëñ Touba ngir mu indil ko ab soldaar, daf ne ana Birane Farma, ñu ne Birane Farma néew fi, daa tukki. Mbay Faati Aale rakkam la, moo jur Baye Birane Diop mii, moo jug ne ko Birane Farma néew fi, maa ko fi nekkal, man maay rakkam. Kon loolu jàngat la ci ñun, kenn ku nekk nga warmaal sa mag, nga jox cër sa mag, nga bëgg ko, nga doon tataam joo xam ne doo ko seetaan mu ko gàcce di ko am. Kenn ku nekk nga warmaal sa kilifa, loolu lañ ciy jànge. Sëñ Omar loolu doon jàngale foofu. Waaye ki nga xam ne mooy Abdou Diarra, moom it ak Omar Diarra mi nga xam ne doomam daa faatu, sëñ Omar woolu ko, ñu tab ko ne ko sa doom ji faatu na, mu ne ña fa nekk nañ ko denc, damay wuy ji sëñ Omar, doom ji dee dama tax mooy ndigal sëñ bi. Kon loolu ab jàngale ci taalibe yi, ñu xam ne ndigal du caaxaan. Léegi la ñuy joxe ndigal, ab taalibe di ko linkaar, waaye sëriñ bi bu xasee joxe ndigal, jaasi la, loxo ba ca teg dagg, tànk ba ca teg dagg. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne ndigal mooy lépp. Laa tafxaloo say an bi xayri isni fal isnu satun fi qubuli saani. Kon sëñ Moussa Thiam mi nga xam ne moom it sëñ Omar da ko yónni ci sëriñ Touba ca Ceyeen, mu dajeek ñaari gaynde, waaye gëm ab sëriñam moo tax pas-pas dafa am solo. Innal fawaida alal haqaidi. Gëm gum gëm sëriñ Omar moo tax mu xoos ci diggante ñaari gaynde jàll dem ba céet ci sëriñ Touba te defuñu ko dara. Waaye bu amoon lu muy teng teng rek, gaynde yi dañu ko seel foofa. Kon moo tax ma ne sëriñ Moussa Thiam dibër moo demaloon Cheikh Omar Jolof, dajeek gaynde yu ngar te teewu koo yegg ca teel. Dégg nga, keroog la waaxu gëdd leen, ne leen danaa dox romb leen, ku Seex Omar yónni ca yéen mu jëm ca daam deesu ko seel. Njaloor ya ñoo jug daal di daw ngir ban gisee Moussa di ñëw, lañ xam ne mbër mii du mu ndaw, ñu fëx di saf ñaari suñeel. Kon gaynde bu demee bay daw bay mel ne siñeel, kam dajel ponkal la, waaye ponkal moom ko ko def ponkal ponkal la, muy sëñ Omar. Kon ñu teg ci sëñ Madoune Thiam, ma ne sëriñ Madoune Thiam mus la dem fenn di topp ab dërëm, sëriñ Omar la def xëyam ba am ngërëm te am wusul. Sëriñ Omar waaj na di war, ne nañ ma yot gën ma war, maam Ibra kenn ne Omar sa gën na ngi maa gën a njool. Loolu moo di toroxlu. Sëñ Omar ba mu jógee bëgg a war ci fas wi di laaj gënn gi, maam Ibra kenn xaarul gënn gi, dafa sëgg ne sëñ Omar sa gën na ngi jóg. Loolu moo di ak taalibe. Keroog la sëgg Seex Omar far def ko gën daal di war, naan ko ëllëg siyaar mu tar ma doo fa aw raw nga ca teel. Kon loolu la ko sëñ Omar fàggul ca googi. Waaye sëriñ Moodu mbaa fayu wàlliyu wu mag wa nekkoon mbaa fayu te am wilaaya góor yu Omar la daa bayali tool, dib taalibeem bu ràññiku te aw digal te topp ko ba mu xëy gërëm ko yeewi ko seexal ko far mu am ngëneel. Seexil Kabir Jóob a gëmoon sëriñ Omar te dëggaloon ku sopp Seex Omar la woon, sopp ko moo war ngir rasul. Jàmbaar ja Moodu Mbay Jawar bay Abdou Guèye ma jeex ci ngor ñi ñëpp Seydina Omar moo leen xamal Xaadim Rasul. Defar nga mbay ma sant ñang ak way juróom maam Ibra ñang, jàmbaar ja mbay Aliou ñang yaa tax ñu xam Xaadim Rasul. Dégg nga sëriñ ba Seex Samba ak Jabeel ma texe moor maram nga xool mbay ca am seer ndaag ñii te ñii ca jël nga leen xamal Xaadim Rasul. Kon ma ñëw ci ma tënk, waaye Cheikh Diop Ceenee la nag, Cheikh Diop bu Ceenee la la jox ndigal mu dem guerre ba di sox, mu naa ko lee nga del si ndax doo dee ca guerre ba xam ko teel. Del wax ni Diop te sax ci laab bul présent di roy tubaab, Diop bay sëtul maaman tubaab maay bunu xataab ba mbay rasul. Ceenee la dem guerre France Ne fu mu xëyee Omar ni jaas tee ci loxoom di wër France noonu bu mu janool dee nga ñu suul. Kon ñu xam ne Sëriñ Omar du ko ndaw, waaye defarul ñu ndaw. Bu yabalee ab taalibeem ca France muy jeeri Sëñ Jóob cey nee na doom mi ngi fii léegi Moodu rum naa nee na bàyyam moo ne ko jaxaran laay gis sëñ Omar mu ñëw fekk ma France tee ci sama loxo naa ma nañ jaar nii tey, nañ jaar nii tey. Kon kooku du ko ndaw. Kon xëy na foofu laa ko, waaye mag ñëpp a ngi ci, mag ñëpp a ngi ci. Képp ko xam ne sama mas naa tëddiwu sëñ Omar mi ngi ci. Su ko defee man li may ñaan da di ko sàkku ci sëriñ si rek mooy ñu ñaan ci te digal taalibe yi ñu jënd téere bi te am ko, ndax loolu rek lañ ci jublu muy message bi jàll, ñu xam ki ñu sëñ Tuubaa sédde mooy kan, muy sëñ Omar. Kenn ku nekk la sa maam jëfal sëñ Omar nga teg ci sa bët di ko dégg. Moo waral ma woo jàngkat yi ñu jàng ko. Alaaj Sekk ngi nii jàng na ko band, dégg nga, Ousseynou Gueye jàng na ko, def nañ ko ay cassette ak ay carte mémoire, maanaam ay kii ay kale. Kon téere bi mi ngi nii, maa ngi bëgg nag bala ñoo génn ci mbaar mi lu mat 100 téere yi moom naraa di jeex léegi, benn 200 lañ koy wecc ko. Kon sëriñ si ci yéen laay tàmbalee, seen liggéey maam la ngeen ñin fi tudd seen maam ñëpp nag ñoo ngi leen ciy sas. Kenn ku nekk ku ci mën a jënd juróomi téere bisimilah, ku ci mën a jënd 10 téere yóbbu sax njaboot nga def ko ngir jëmmi sëñ Omar na nga ko def. Waaw, bëgg ma ko yóbbaat sama kër kat di ko denc sama armoire. Sëñ Omar lañ ci doon liggéeyal, na ko njabootu Seex Omar gi fàggu, dégg nga, jox ko seeni xarit, xam la ci mbirum sëñ Omar. Ndax Seex Basiir Jóob daan wax njaboot gi naan leen dee leen liggéey ak jaamu Yàlla, tey waxtaane seen maam, dee leen feeñal liggéeyub sëñ Omar bii, ndax ñëpp a ngi feeñal liggéeyub seen maam. Kon nag lii ci feeñal liggéeyub sëñ Omar la. Maa ngi sàkku ci ñëpp ñu am ci téere bi, am ci kale yi, di ko teg di ko déglu. Waaw, kon foofu lay di ko wéttalikoo nag. Waaw, jàmbaar yooyu tey fàttaliku nag, ndax 150 ñu ngi ci ñoo xam ne ñëpp faatu nañu. Kon ñu xam ne leneen yóbbu ñun duñu fi bàyyi. Fii téere bi koy dund néew ci way faatu ñu dong lañ ci tudd. 150 ñoo xam ne sëñ Omar moo leen defaral boppam te ñoom ñëpp wuy ji nañ Yàlla. Kon nag nañu xam ne li yóbbu sëñ Omar ak ñooñu du leen fi bàyyi. Kon su ko defee kon waaw, kon sëriñ bi kon daa mal ne kon sëriñ Xalifa moom dañ koy jox.
Tuddoo benn sa xarit mag yi tudd ngeen waa baax na baax.
Bëggoon naa nag bala ñoo dem lu ñu yàkkamti yàkkamti kilifa yi nga xam ne ba Touba ñu jox leen ñu sànni ci ñaari kàddu, ndax ay kilifa la, ay sëriñ sëñ Fallu la, kenn ki sëriñ sëñ Massamba la, kenn ki sëriñ sëñ Mbàkke Madina. Ñu yëkkati seeni kàddu, su ko defee ñu doog a ñaan. Ñu jox sëñ Xalifa mu yëkkati kàddu, su ko defee bu noppee ñu toog yeggale li nga xam ne moo di li des ci jotaay bi, ndax sëñ Bassirou Istikhama mi moo doon topp téere bi te war nañu jël kàddu. Sëñ Fallou Diop si di noonu ñu koy ziar, war nañu jël kàddu.
Wan ko boroomam sël jalaal, xamal ko Bamba ak Rasul. Keroog ba daan xëyee ni ko am nga ngërëm ba yewwi ko, njaay naar magam teeru na ko, jox ko di daay ngir cofeel ak lim ci ay doom yu góor la jox Sëriñ Omar mu wóor, mu jàpp leen di yu góor yu am ngërëm te am busal. Sëriñ Baraan bar na kamaal xaw tuut mu raw Sénégal, xam-xam bu kenn misaal da def ci moom mu raw cofeel.
Sëñ bi Diop maa lay saare baax.
Keroog ba daam yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ci moom. Sëriñ Baraan la wax ne moom na jóg te wuy ji gaaw talaal. Keroog Baraan daa tukki woon bay faati aar rakkam ja moo ko wuy ji daal ba banaan mu naa ko faw ci man du yow
Asalaamaaleykum.
Bismillah, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gàgganti ko te sukkandiku ci ndigal lu ma jëlee ci ki fi nekkal Sëriñ Omar, Sëriñ Malick, xalifa Sëriñ Omar, joxe ndigal ne nañ ñëw teew fi ànd ak lenn ci Sëriñ Omar yu mag yi teew, déglu leen ngir mbirum Sëriñ Omar itteel gu mu ko itteel ba mu wir ko ne Fenn fu waay taxaw di liggéeyal Sëriñ Omar, bëtam ak xelam ak noppam mi ngi tegu ci yow. Laaj na bi ak ñi nga xam ne dañuy gëstu mbirum Sëriñ Omar ak mbirum Sëriñ Touba. Sëriñ Malick ak njaboot Sëriñ Omar gi nee na ñu leen jërë ngeen jëf. Yéen de yéen a ngi gàgganti ko Sëriñ Omar, waaye yéen a ngi sagal Sëriñ Omar. Nee na moom nag fi mu ne te Yàlla teg ko fi ak Sëriñ Omar, bëtam jógul ci yéen, kumpaam it dañu ci yéen. Xam na ne seen maam yooyu ngeen doon wax ba ñu gisee Sëriñ Omar gàddaay topp Sëriñ Omar ci ndigalu Sëriñ Touba, fii ngeen toll di ay tuut taaj di ay tuut tànkit, noonu ngeen xentoo mbirum Sëriñ Omar summi ko jëm ci lu ko jagal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm, mi ngi ñaan ñaan yoo xamante bi ne mi ngi ko jële ci doon Sëriñ Omar di saytu mbirum Sëriñ Omar, te lu fi defar mu defee ne moo ko defar, lu fi yàqu moom la yàqul. Bu ngeen sësee ci moom nag di ko taxawul mbirum Sëriñ Omar ci lu mu man ak lu mu xam ak lu mu xamul, nee na jërë ngeen jëf. Kon yéen sunu bokki invité yi ay gan ngeen, bàyyi ko ci bunti kër yi fasanti ko nag mel na makkan lañ am muy Sëriñ Touba. La nekk ci penc yooya Sëriñ Touba def ko moom la def fii. Su ngeen fa bàyyi ko ñëw ganuk Sëriñ Omar ngeen ki fi nekk Sëriñ Omar nee na gis na leen ci gunge gi ngeen di gunge lislaam, gunge gi ngeen di gunge yoonu murit, te di ko jaaral tey nag seen buntu fii mooy waa laaj na bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dellool ñooñu ab nuyoo, jërë ngeen jëf. Yéen ñi nga xamante ne bii nag yéen kilifa yi rekki Sëriñ Malick yi, sëriñ bi ne teewaayu tey bi neex na ko ndax ma fi war na teew ba ñoom ñii ñu yëg ne liggéey bii ñuy liggéeyal Sëriñ Omar, ki fi nekkal Sëriñ Omar yëg na ko, joxe na ci ndigal. Ndigal lu mujj li nag moo di yéen taalibey Sëriñ Omar yi fi fi waay mën a ne te mën a am ci téere bi, sëriñ bi nee na digal na leen na nga ci am. Dellu yeesal nag soññee ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar mu jolli jëm kaw ak liggéey ak jaamu Yàlla ak muñ ak muñ lente ak wéye ndigal yi. Jërë ngeen jëf, ngeen baal naq.
Jërëjëf sëriñ bi, xanaa bala ngaa ñaan rek ma seede ci lajnatu saqaafiya bi nga xam ne ñoom ñooy ndaw yi toog bi, maanaam yitteel gi leen xam-xam yitteel, nga xam ne téere yi nga xam ne jot nañ koo def, boo demoon ba Makkatal Mukarrama kenn du ca dindi araf. Te li ma ci gën a ñor mooy ñun ñu jiite fédération bi war leen di financer, ñoom dañuy volontaire wax ne seeni ndaje jéggal nañ ko fédération bi, nga xam ne fu ñuy dajee fu ne ñooy togg añ def paas toog waxtaane benn baat mu jaral leen 7 heures matin ba minuit ñuy door a ñaanalante. Kon lii nga xam ne dañ ko taklifoon sëñ Asanum sëñ Seefaati mii tey, nga xam ne dañ ko ko boyal ne ko man nga ko demal, mu dem di wuti di indi, ñu toogandoo di xool, bu ngeen ci santee rek suñu xol sedd na. Yal na Yàlla yàgg leen fi. Bu ko defee balaa ngaa ñaan rek gan gi nga xam ne sëñ Bass mi ñu may ko ñaari mbir rek nga dégg kàddoom, bu ko defee nga door a yëkkati jotaay bi.
Maanaam sëñ Bass mi istiqaama